Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Infos Rewmi, ñu ngi leen di jaajëfal. Kon niñ ko baaxoo di defee rek saa su nekk ci seen jotaayu li nga xamante ni moom mooy wér-gi-yaram, di ànd ceeg tey ki nga xamante ni moom mooy El Hadji Seyba Keita, ñu gën koo xam ci ki nga xamante ni moom mooy tradipraticien, xelam màcc jëm ci li nga xamante ni moom mooy wàllum faj. Tey nag ñu ngi fii ci àll bi, di gis ngeen tool bi ni mu yànjee, di tool li nga xamante ni moom mooy toolu ñambi. Ñu gis ñambi ak njariñam ak ñambi ak ni nga xamante ni dina ko def ci wér-gu-yaram. Lépp lu ci mën di am rek ci jàngat, dañ koy bàyyi rek mu nuyoog mbokku téléspectateurs yi, bu ko defee rek ñu dugg ci waxtaan wi. El Hadji, ñu ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi lay fay, maa ngi nuyu sama mbokk internet yëpp, kenn ku nekk, mi tubaab, mi nit ku ñuul, mi góor, mi jigéen, mi mag, mi ndaw. Maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk turam ak santam. Ñi nekk biir Sénégal ak nekk bitim réew, ñëpp maa ngi leen nuyu, ku nekk turam santam. Bon, ba nga may ma nuyu sama mbokku soose yi. Mbandi maninkolu mbalu be kontonna, alu be alu ne alu kontonna, alu jamu mba be kontonna ke ma ni musuma mbalu be kontonna. Saye nata lonniya fengo natole ke jam pour ko wo do ko ke. Ah, ni Ala sonta fo ñaatu de men ala se kibaaro la men sa be nya ba be janjam fal ba fal be. Man maa ngi nuyu bambara aussi, parce que dama Yàlla def na ma dégg bambara, dégg soose. Souvent de ñu ku nekk damay woo téléphone. Bon, n balima bamanankan fɔlaw, n b'aw bɛɛ fo, bɛɛ n'i tɔgɔ ani jamu. Sisan dɔnniya sira u nana ka anw ɲini, an n'an tɛ fɛn dɔn, an bɛ mɔgɔ dɔn min b'a dɔn. Donc an nana o sira la quoi. Bon, n'a y'a lamɛn, an bɛ tila ka a fɔ a ɲɛnabɔ aw ye ni Ala sɔnna ma, inshallah taala.
El Hadji Seyba Keita, ñu ngi lay jaajëfal. Jamono ji ñu toll nii, gis nga fi nga xamante ni fi la nekk di tollu li nga xamante ni moom mooy njàmbi ji, te ku ne njàmbi gis njariñ ji nga xamante ni dina ko faral di def ci li nga xamante ni moom mooy doomu aadama. Dañ lay bàyyi rek nes tuut nga wax ak ñun ci li nga xamante ni moom mooy njàmbi ji, tool bi fi ñu nekk.
Waa njàmbi bi, njàmbi mi baax na lool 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 lool. Góor yi télé nag, souvent man dinaa ko defar njàmbi, mais nag man du ma ko développé sa yoon boobu, du ma ko développé parce que nit ñi dañuy lay sàccee wax quoi. Mais ñambi njëriñam dafa bari. Seulement nag kii li indi affaire yi, parce que affaire télé boobu bi nga xamante ne moo fi bari, te surtout télé léegi ak télé bu njëkk bokkul, parce que bu njëkkoon télé dafiy fekk nga am feebar mu indi la, comprendre nga ma la, wala nit yi liggéey la nga mu télé la, loolu dafay am. Waaye télé léegi dafa mi ngi si mag, mi ngi si xale. Da ngay gis si xale boo xam ne day ñëw sa affaire télé. Loolu daf may jaaxal, te loolu waru am si nit. Télé normalement waru am si nit. Nit mën naa dégg da ngaa feebar, da ngaa néew doole. Moment bi nga feebar moom da ngay néew doole. Mais fekkente ne feebar woo si ngi xale bu ndaw waroo néew doole, parce que lekk yi la. Souvent lekk yi ñoo koy def quoi. Mais nag loolu si nit ñi la, parce que lekk yi gën a baax si nit, boo ko tàjji doomu aadama tey du ko bugg. Xam nga comme li jël, du ma bëgg turu leen, mais am na togg bu naka yoo xam ne ñoo gën a baax si nit, boo ko taaj si nit du ko bëgg.
Ñun moom danoo faral di bëgg li nga xamante ni moom mooy bouillon bi, faaw mu saf yenn bouillon yi ndax ñu mën koo lekk.
Voilà, lan nag mooy indi musiba bi, parce que bii nii am yoo xam ne boo ko taajee tey jii, boo si man ni sama bopp laa koy wax, boo si samay doom sax boo leen taajee soos bu ànd ak xob, ku ne da ngay jóg, doo toog, doo añ, doo lekk. Te yii ngi gis nii, xob yii, boo koy faral di lekk dafa baax si doomu adama.
Xobu ñambi bi.
Xobu ñambi bi, mi xobu ñambi bi, mi xobu soble bi, mi xob buy bi. Te buy bi léegi kenn lekkatu ko, mais am yu kooku moo si gën a baax.
Moom la ñuy faral di def li nga xam mooy laalo.
Moo si gën a baax, voilà. Te léegi ne te ji soo ko defee te mu bañ a kumbul trop yu ay li ngiy togg. Mais léegi si togg tey il faut nga def ko lu matu juróom benn façon yoo xam ne benn bokkul sa morom. Yooyu nag moo indi jàngoro. Mais exactement doo xam ban moo lay créé boobu. Télé boobu ngi gis ci jigéen, góor yi, mi ngi si jigéen ñi.
Jigéen da ngay gis koo xamante ne moom mun na sëy bu pare du yëg mbaaneex, day def rek pour mbaaneex jëkkëram, mais moom du ko yëg dara, du yëg dara. Loolu am na si jigéen. Mi soit mi jigéen bi sëy ak jigéen bi nga xam ne dañuy def naka su noonu. Waaw, mais jigéen boo xam ne da ngay sëy loo xam ne tegoo ko fenn, mu ngay yëgee rek pour ki nga xam ne sa partenaire moo tax ngay kii, mais yow sa wàll boobu doo yëg dara. Bi si defee am na yoo xam ne jigéen da ngay sëy bay pare bay góor mën na la sëy lu matu 10 yoon doo am, doo jot sa bopp. Loolu yëpp mbir la.
Mu mel ni li nga xamante ni moom mooy tële bari nay façon, ndax bu dee sax ci ndaw ñi dañuy nemmeeku ne dañuy gaaw a àgg fa nga xamante ni mooy dab seen bànneex. Ñi ci des dañuy sëy wante seen li nga xamante ni moom mooy ndox mi di man yu bi xëy na du baax yenn baax yi ba tax mu mën a am li nga xamante ni moom mooy doom.
Voilà, ni may defoon développé jigéen ñi, su dama bëggoon pare ci jigéen ñi ñu ñëwaat si góor yi, parce que lu ma lay wax si jigéen ñi, jigéen mun naa def fukk sëy ak góor, munu am benn mbaaneex, benn yoon lay am, munu jot boppam, du jot boppam, day def Loolu télé koy def.
Tëlee koy def.
Wala nga dégg gis jigéen boo xamante ne day def sëy ak góor, seconde rek mu pare, seconde rek mu pare, te loolu du tamit du yoon. Mooy gaaw pare, gaaw jot sa bopp, loolu feebar la. Parce que normalement partenaire ñenn ko kenn ku nekk war ngaa yëg sa bopp, kenn ku nekk war ngaa yëg sa bopp, loolu mooy ànd sëy. Mais su fekkante ni ku jigéen ki dafay gaaw a pare, mun bu pare day sonn, parce que ku góor ki du ko mënu mais mu pare. Léegi ku góor ki fan lan lay def? Day mer. Bu dee ku góor ki aussi moom day gaaw kii du gaaw a pare, te ku gën jigéen bi pare bu yàgg, coono day coono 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 boo xam ne du day métti si moom, day métti si moom. Donc loolu tamit feebar. Bu góor ki feebar, góor gi war naa faju, ku jigéen ki feebar, jigéen bi war naa faju. Kenn ku nekk da nga war a yëge sa morom. Loolu mooy ànd yàgg sëy. Bu si am doom si foofu lay jëlee, si foofu nga koy jëlee, parce que am na dafa mel ni jur, ni ñu ne jur bu amee salaire da ngay dem tëblu ji jur bu nekk nag. Jigéen tamit day am foo xamante ne bu amee salaire bu see ak góor rek, docteur xam nañ ko, même fajkat yi xam nañ ko, bu see ak góor rek moment boobu dafa war a sëy, parce que moment boobu nen te salaire boobu période la, période la, nekkul période ay semaine ay 2 semaines, déedéet, ay période bu ndaw la. Donc voilà, diir bu ndaw la. Moment boobu nag boo sëy moment boobu, même bu fekkee kiiwul moom moo indi mun na indi doom. Doom dëgg la, Yàllaa koy joxe. Ndax mais di nga xam mun na jàpp mu bañ a kii, parce que bu la Yàlla may mu taxaw. Mais su fekkee da nga am doom mu dellu, loolu am na si loxasu, parce que dafay fekkee ku góor ki moo ndoxam góoram moo baaxul. Am na ñoo xam nag dañoo liggéey ku ni ku lu mu am mu dellu, loolu am na. Am na di nga gis jigéen boo xam ne suul na lu mat juróom benn doom wala juróom-ñaar doom, amul dara. Waaw, da ngay gis koo xam ne jur na 11 juróom benn manqué wu si. Yéen ni mun na lekk liggéey, mun na nekk comme feebar.
Ñi nga xamante ni seen ndox baaxul ñu dem ba ci yàgg, ndax ñooñu mën nañoo xaaraat seen ndox daal di baax?
Mun nañ ko faj ba mu baax si, parce que góor ndoxam baax ak ñàkk baax, bu nekk feebar mun nañ ko faj ba mu baax. Loolu moom mun nañ ko faj. Bon, am na yoo xam ne mu nga kii, am na góor yoo xamante ni si dund nañ ba dee amuñu doom. Am na yoo xam ne nag mbir Yàlla la, mu nga dem ba am ñetti jabar sax doo am benn. Waaw, loolu dafa am. Maintenant am na yoo xam ne fii xaw ma nag Europe, mais fii Afrique nit ñi duñu faggaru tànk amuñu problème. Soo amee jabar nga seeg moom amoo doom, da nga war a faju. Mais dañuy toog rek. Ku jigéen ki sax bu ko waxee ne dama set sa bopp, day du am, day mer wala mu énervé wala mu kii. Et pourtant lu am la. Ku góor ki tam mun na am, mun na bañ am problème bi, jigéen bi am problème, nga wax ko ko mu mer. Voilà, kenn ku nekk il faut boo déggee ànd ñu ne ñaari nit yi ànd, da ngeen war ànd si lépp. Si wàllu wërsëg ngeen bokk, si wàllu njaboot ngeen bokk, si wàllu ànd néegu sëy ngeen bokk, si wàllu naqar ngeen bokk, si wàllu mbànneex ngeen bokk.
Man de loolu laa ko moom si néegu sëy.
Jamono ji ñi nga xamante ni dañuy am taxawaay bu yàgg, xëy na dañuy am jëkkër sax am ci doom, amaat toogaat lu yàgg soog amaat jëkkër, ñu toog presque ay at ñu amaat beneen jëkkër, man bu demaatee beneen jëkkër ngir ñu am doom sax problème la leen di jur.
Loolu yëpp yàq-yàq nit mun na ko def. Nit mun naa gis sa njaboot sax, yow sa famille bu la jege sax mun na laa gis iñaane yi. Mooy lu ma la doon wax sànq, bi ñu defee lu liggéey bu bon, munoo toog wax a wax ba nga baax, munoo toog wax ba nga baax, parce que yow boo amee jëkkër, am na yoo xam ne dañ leen limale 10 jëkkër, am na yoo xam ne jëkkër bu am nga gaañ, mais seetal ba xam lan moo war loolu, wala nga jëkkër boo xam ne nga tas dem sëy feneen. Am na yoo xam ne dafa bale ba nga xam ne amatuñu ci kerse. Te jigéen normalement dans les normes, am na jigéen yoo xam ne nee na ñoom bëgguñu ku leen limale si ay jëkkër, mais am na jigéen jëkkër yoo xam, jabar yoo xam ne, jigéen yoo xam ne bu ñu nee ah bu ma limalee sax 10 sama yoon nekku si, parce que amul tax, parce que dañ leen yàq, duñu seen xel bu baax sax duñ ko am, wala lu jëm seen intérêt si boppam sax duñ ko am. Loolu am na si góor. Ah, da ngay am si góor boo xam ne da ngay takk fase, takk fase, takk fase, mun na am ñu yàq ko, dañ koy yàq, moo tax mënu denc dara lu moo tax man la bi ñu la yàqee mi alal doo ci am dara, mi sa njaboot, sa jabar du barke, dañuy tas. Da ngay gis famille boo xamante ne chaque jour ñuy xokkante, saagante seen biir, mun na am dañ leen yàq, mais fii dañ dul jóg, il faut ñu fagaru. Fagaru moom fa nga def ko. Fagaru moom soo fagaru ba xamul lan la, yow soo amee problème si sa biir kër nga xam ne lii moo la tële, da nga ko war a yaatal, da nga war a xam lan la moo war loolu. Souvent il faut nga xam ko, mais soo ko xamulee nga toog rek, Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na, d'accord, mais Yàlla bàyyi si tool, c'est li ma dégg.
Kàddu yi yëkkati am na solo ci li nga xamante ni moom mooy wàllum li nga xamante ni moom mooy njariñ ngóora ci biir kër. Mu mel ni ku jigéen ki ak ku góor ki da ngeen a war a nekk ay complice di doxal seen li nga xamante ni mooy seen diggante, ba ku ci feebar sax war nga mën a dem seeti ki nga xamante ni moom mooy ñiy faj, ñu jëm la teg ci yoon woo xamante ni dina tax ngeen daal di mucc ci seen wàllum sëy. Ba tey rek ñu ñëwaat ci li nga xamante ni moom mooy njàmbi ji, ndax njàmbi ji soxal na askan wi bu baax a baax. Dañoo bëgg rek nga baaxee askan wi nga xamante ni ñoo lay seetaan njëriñ li nga xamante ni buñ ko jëfandikoo ci wàllum njàmbi gi dinañ ci gis li nga xamante ni moom mooy wér.
Ñambi amul len si liñ si war a sànni. Ñambi nee naa man du ma ko développer trop parce que nit ñi dañuy copier nit te xamuñu si dara. Mais lenn lu ma mën a baaxal nit ñi, en tout cas dund si xob baax na, nga def ko soos da si baax. Gis nga gerte aussi, gerte xobu gerte nii balaa muy dëgër, nga bala mu nekk ngooñ wala bala mu nekk ngooñ, day am ngooñ, day toll foo xamante day xaw nooy, nga def ko si soos baax na, kooku dafa baax torop.
Nga mu ne ngooñ. Waaw, xobu gerte yooyu noonu.
Waaw, garabu je sais pas xaw ma nan lañ koy wax si olof waaye xaw ma garabu mooy garab bu sew bi la te ñu koy faral di def cere.
Garabu kii saab-saab.
Voilà, saab-saab, voilà, saab-saab boobu tam nga dund si tout temps dafa baax. Mais fii jii nii ak li jëm kanjang, kanjang la tudd woon yaakaar naa. Waaw, mooy lii di tax bi kanja, voilà.
Kanja, kanja. Waaw, kanja la, kanja.
Boobu boo ko toggee dafa baax si nit. Boobu doo boo ko toggee dafa baax si nit. Mais malheureusement fii tey ji am na bëgguma tudd wax xeet boobu, am na benn togg bu ñu xaw mboro bee mboroxe.
Mboroxe, mboroxe, waaw.
Boobu tamit baax na parce que ñu, mais malheureusement fii boo ko taaji ñu bëri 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 souvent lakkat ñoo koy faral di lekk. Mais fii boo ko taajee, man même ba samay doom dama leen wax, ma ne putain li leen taaj nii damay forcer imposer di commander garab, xobu garab, mais man kes maa koy lekk, maa koy lekk. Sama benn doom wala ñaar doom moom ma si topp rek, waaye ñi si des yëpp da nga gis ñi génn dama jëndi. Te loolu moo baax si nit. Loolu moo tax léegi lii lekk bu gën a baax si nit léegi soo ko imposé leen nit du ko lekk.
Surtout ndaw ñi.
Mi mag mi ndaw ñoo yem rek. Léegi gis yi xamu ko. Am na yoo xam ne benn élément bi rek lañ xam. Élément boobu nag mooy indi ay problème kii feebar yi dafa bari. Feebar moom léegi instant bi moom surtout télé ba pare télé bi mooy li ma la doon wax, mooy bu njëkk bi bokkul ak léegi. Télé dafa fekk Comme par exemple ma xeexoo yow jabar gel, man ma tekk ko, ñi defal ma affaire, ñi ne loolu moo tudd xala, xaw ma xala. Voilà, takk la xala, ñi kii la moment bi nga xam ne ba ngay ñëw rek te xalaa yi fii dëgg, parce que nañ koy dindi. Mais man su ma defee nit yi xalaa ba ngay saako so de tim, xanaa nga ñëw gisaat ma. Voilà, léegi nag boo telee, am na ñoo xam ne bu ñu yëgee point boobu fa moo ko te aussi mu xam point boobu tam, boo yëgee, am na góor yoo xam ne boo yëgee doo wàcc. Waaw, loolu nag feebar la, loolu nag mbir la aussi, kooku mun nañ ko dindi. Waaw, boo yëgee ku jigéen ki day pare bay def lu ne, mais doo ko du pare, mun na def, day mel ni ku naan drogue.
Te da nga koy dindi.
Te dañ ko, loolu dañ koy dindi. Loolu am na, loolu am na si.
Am na solo bu baax a
Ki nga xam ne day gaaw jot boppam, moom mooy ñaar partenaires yi gaaw jot boppam, mi ku góor côté ku jigéen, mbir la yooyu mun naa ko dindi. Yooyu dañ koy dindi comme naa ndox. Mais malheureusement fii dañ dul clamé, dañ dul wax, duñ gis ne tant que amuñu tëdduñu. Waaye fii boo tëddee feebar wala lu métti wala nga am benn métti gaaw gaaw, dañ ko bëgg faj, si leen lay gis wala si leen lay woo téléphone. Te loolu yoon fagaru mooy gën nga bàyyi ba loolu mu dal la wala mu yàgg si yow.
Muy kàddu yi am solo ki nga xamante ni moom mooy El Hadj Seba Keita yëkkati na ko, jël ko ci dëgmal ko li nga xamante ni moom moo nekk njariñu ñaam bi. Dañ koy bàyyi rek mu daal di tàggatoo.
Balima bamanankan fɔlaw, n bɛna aw bɛɛ, n bɛna bɛɛ fo k'a fɔ ko siɲɛ wɛrɛ n bɛna nin émission wɛrɛ la yan min ni tɛ kelen. Bon, mbaadi mandinkolu ka n bɛ n b'alu bɛɛ content, alu bɛ fɛnkɛ la n'alu y'a jumɛn siɲɛ kuta n bɛna la jan, n bɛna ku kuta ni ku kibaru bɛɛ min la jan. Bon, maa ngi nuyu, maa ngi tàggatoo sama mbokku Sénégal yëpp, kenn ku nekk turam santam, comme ni ma waxoon si nuyu bi. Waaw, maa ngi tàggatoo ñëpp, képp koo xam ne da ngay bu ñu tàgg, bu ñu toog ko dara am, wala boo dara amee sax nga jóg nga liggéeyanti ba xam lan la. Waaw, am yoo xam ne dañu ne ah man dara jot na ma, mag laa. Non, non, déedéet, du loolu. Man génn naa ay mag suba si jafe-jafe, génn naa ndaw si jafe-jafe. Wala am na yoo xam ne dañu ne ah kii mënuma si kii parce que mënuma si génn, te fekkee di mun nga si génn. Donc loolu laa mën wax quoi, loolu laa leen tàggatoo. Yàlla yàlla def jàmm si réew mi, yàlla yàlla bi nga xam ne moo wàcc balaa bi, yàlla yàlla aar yëpp si jëm si dina.